La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Mbokk ñuy dégloo tuuti rek, Serigne Falilou Fall, jëwriñu Serigne Modou Aminta, mooy nuyu mbokki taalibe yëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Nee na nuyoo boobu nag mooy nuyoo njabootu Serigne Modou Aminta Fall gépp. Manes naa wax ni mooy nuyoo kër Cheikh Ibra Fall gépp. Ci xew-xew bii xew tey jii ci kër Sëñ Yaram Mbay, te sama borom jaarale ko ci Sëriñ Cheikh Mbay Yaram, muy ay coobareem ak dogalam, waaye du yéene ñi fi toog. Waaye nag nee dogal ba moo ñu fi boole, ñu ñëw fii tey jii nag di ko siyaare bokk yin ko bokkal, te ki nekk ci bopp bi nag muy Serigne Cheikh Mbaye mii tey, ñu di ko wax Serigne Cheikh Astou Sarr moom Serigne Yaram Mbaye, ak rakkam ju baax ji ci ginnaawam, ñu di ko wax Serigne Cheikh Ami Sène moom Serigne Yaram Mbaye, ak Serigne Djili Mbaye mii nga xam ni mooy xalifa kër Sëñ Ibrahima Mbaye, nga xam ne ñaari kër yooyu du ñaar, genn kër la. Nee ñu koy siyaare nag njabootu boppam gi nga xam ni ki ci mag mooy Serigne Mor Talla Mbaye ñii ak rakkam yi bokkal baay yëpp, yu góor yi ak yu jigéen yi, di leen xamal ni nag nee lii fi am tey jii njëkkewul fii tey jii, waaye du mujj fii. Nee fu mës a am rek aw jàng la fa bàyyi woo xam ni mel na ni mokk na. Kon nag tey jii ci Yàlla dogalee fii tey, nee ñu ngi koy siyaare bokk yëpp, di ko jaale bokk yëpp, di ñaan suñu borom bi ko fi jëlee ci barkeb Seex Ibra Faal ak Serigne Touba, Yàlla ko atte ci yërmandeem ja, atte ko ci jëfi Serigne Touba ak Seex Ibra Faal, tàbbal ko ci àjjana firdawsi yi gën a kawe, moo ñëpp fekk ñëpp ak ñi ko fay fekkaat. Nee lii nag ndeka jekk nag moom doon na ko ñaan ci am xelam, waaye daaw ko wax mukk ñu koy dégg, waaye ku ne xamoon na ko. Lam ma solo bëgg daal mooy yàgg fi lool ba liggéeyam Seex Ibra Faal bii mu yóbbu ci gërëm yu bari, waaye lu mu yàgg-yàgg itam da doon ñaan dem bàyyi fi njaboot gi, waaye mos na ñaan Yàlla mukk njaboot gi jiitu ko mu topp ci seen kaw. Nee bu leen fi bàyyee nag am yaakaar ci liggéey Seex Ibra Faal bii mu leen bàyyee di ngeen ko ko téyel, moo tax mu bàyyi leen fi. Waaye bu ko wóoroon ni kat su fi bàyyee liggéey bi du ngeen ko téye, da leen di jiital ba ngeen jeex tàkk mu topp ci seen kaw. Kon nag nee lii mu fi bàyyi na ngeen ko ko téyel bu baax. Loolu mooy yoonu kër Seex Ibra Faal bii ak ndigalu Sëñ Tuubaa yi, ngeen ànd def benn topp ci seen baay bii, xam ni seen baay moom ñàkkul, waaye li wolof Njaay di wax ni ñàkku leen, ginnaaw seen baay ngi nii, nee yéen ñàkku leen dara, boole leen seen bopp rek te ànd bu baax a baax, te yéenante jàmm te toppante, te fas yéene topp seen ginnaaw waajur wii, ngeen ànd topp maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba ndigal li daan jóge kër Cheikh Ibrahima Fall ñëw kër Sëñ Yaara Mbay, nan ko daan jëfee, bu doon kenn la, tey jii ay junni la. Bu ngeen ko àndee, nee na nu nekk mën na nee tollu ban yaakaar ni da ngeen a ëpp ñi fa bàyyi ko wala da ngeen leen a man, fekk yoon wi moo baaxoo loolu, yoon wi amul tànk ginnaaw, Tànk kanam la am. Nee bu ngeen ko jàppee, dina yegg fu kawe njortum ñu baax ñëpp, ak it fu leen bett yéen tam. Bu leen ci ragal dara. Sëñ baa ngi ci seen kanam, mi ngi ànd ak yéen, mi ngi ci seen ginnaaw. Kon nag lu ngeen ci bëgg, suñu borom mën na ko te dina ko def. Kon nee ñi ngi ñaan suñu borom, sëñ Cheikh Mbaye mii nga xam ne tey moo yor liggéey sëñ Yaaram Mbaye bi, di jëwriñu kër gi, suñu borom yokk wéram gi, yokk fanam gi, yokk mënam gi, moom mboolem ku bokk sëñ Yaaram Mbaye, ba liggéey bii ñu fi bàyyi ñu yàgg koo def lool, am ci gërëm yu bari lool. Nee lii moom mëntu ñàkk, ndax yéen dañ ngeen ak réer, xam ngeen ni mos dellu gi la Yàlla njëkk a bind ci sunu ñëw. Kon xam ngeen ni dellu du mën a ñàkk, waaye yàllante woon kon buy dellu yóbbaale lii mu yóbbu, muy ngërëmul suñu borom rek. Ngërëmul suñu borom nag mooy ngërëmul ñu baax ñi. Ngërëmul Yàlla dana wax ne mën nga koo am ci ñetti barab. Doom mën na koo am ci ngërëmul ay waajuram. Jigéen mën na koo am ci ngërëmul borom këram. Ab taalibe mën na koo am ci ngërëmul sëriñam. Te loolu lépp ñeena ñeel na ko. Yóbbaale na ngërëmul sëriñ bi, yóbbaale ngërëmul njaboot gi, yóbbaale ngërëmul yoon wi. Kon yàlla na Yàlla taas ci barkeem. Dañ yàgg koo ñaanal bu baax, ngeen sut ko aw fan dese barkeem. Nee loolu la doon ñaan, suñu borom mën na ko, yàlla na nu ko defal ci barkeem Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, barkeem Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda Fall mu Serigne Cheikh Fall, barkeem Serigne Cheikh Fall Ndiaye Ndeng mii jëwriñu sëñ Amdi Modou Mbenda Fall. Nee lii moom ab dogo rek la, du jëkk waaye du mujj itam, waaye nañu ko waajal rek. Ni ñu koy waajale nag mooy lii ngeen nekk rek, sax ci ndigal yi rek te moytu tere yi. Mais loolu rek mooy wàccaayu bis bii. Kon nag nee jërë ngeen jëf. Njabootu sëñ Modou Aminta Fall gépp nga nii teew. Nee li muy wax sax sëñ Moustapha nii moo ko waroon a waxal. Xam ngeen ni mooy jëwriñam di aw làmmiñam. Fu mu teew nee moo ko fa gënal boppam. La muy wax moo koy gënal foofu li muy wax. Waaye nag kàddu gi mënti ñàkk a jóg rek mu yëkkati ko, waaye du ñaari kàddu. Kon nag nee jërë ngeen jëfat, jërë ngeen jëf. Nee sant nañ baax, gërëm nañ baax, jërëjëf Fall. Ginnaaw ñëw na ba ànd ak mbooloo mi ba ngeen gis ko, kon da ngeen koy téye fii mu dellu téye ñu lee nga xam ne ñun ñëpp ko bokk rek. Waaw, moom la sëñ bi di wax nii, jéem ko woo mu ñëw wala waaw.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.